Loolu beneen mbir la. Nit ki daf koy jàngi, ku ko jàngul mënu la cee wax loo gis. Waaw.
Ak différence seet yi ni mu bëree.
Waaw, bu mu ci man di doon rek, maanaam seet lu ñu jàng la. Bu dee ram, bu dee waaw, man wax dëgg Yàlla man seet yi ma jàng bari na, waaye seet gi nga xamante ne si moom lañ gën a wóolu te di ci seet nga xam ne amul lum ñuy wan ci hasard, mooy seet gi nga xam ne mooy seetu biddiw.
Boo ci yow boo ci gën a wóolu. Diggante ramlu, seet ci ndox, seet suuf, ban nga ci gën a wóolu?
Mooy xam mooy ilmu nujum, mooy xam-xamu biddiw yi.
Seetu ilmul nujum.
Su ko defee loolu dafa nekk loo xam ne Yàlla daf ko bindaale ak doomu aadama par temps réel. Mooy doomu aadama bi muy gën a jamono dafa fekk am bis bu mu gën a jamono, maanaam dimanche. Dimanche jooju dafa am biddiw bu ci daw. Dimanche jooju noonu maanaam dafa am weer wu ci daw, dafa am weer wu muy dugg. Su ko defee moom it dafa am ci tabi'a bu muy bokk. Su ko defee yooyu nag bu dajee nga jëlaat mbirum doomu aadama bi, turam ak turu yaay, mën caa génne mbirum rawxaan yaam ak yooyu danaa ci ñëw. Su ko defee nag kon mu nekk xam-xam boo xam ne ku ko jàngul maanaam mënul la cee wax loo gis. Ñu baree bari nag problème bi ñu am mooy du leen leer ne nit ki jàng na ko, te xam-xam boobu noonu su lu baree bari dama koy wax, may faral di wax ne dafa nekk dansé trop, mu nekk ci médecin bi muy faj te jàngul xam-xamu médecine. Noonu la nekkee dansé itam ci sëriñ bi muy seet te jàngul luy xam-xamu seet. Xanaa xamoo ne Sénégal daf ci bokk pour ñu bañoon a lor ñi, maanaam képp kuy woote woo ak lasraar da nga war a dem maanaam wane say diplôme, wane foo ko jàngee, maanaam ñu xam yow fan nga jëlee xam-xam bi ngay fajee. Xam-xam bi ngay fajee ndax arrangé waa réew mi wala arrangé wu leen. Xam
Loolu suñu soxlaa ñeme nga yow ñu bu dagale sëriñ si ku ci nekk mën li nga mën.
bu ma sañoon bu ma jógee fii ci loolu la ñuy convoqué sëriñ sëpp,
Yow ñeme nga ñu convoqué sëriñu Sénégal yépp, ku ci nekk génne say mën, ku amul mën bàyyi.
sëriñ yëpp. Waaw, lu ci ne ñu teg ko tey ci misaal ñu jekk saay rek teg néew kàttan, ne sëriñ bi diw mii dafa néew kàttan, boo ko mënta faj waroo doo ñaan.
Mais loolu mooy dëgg sax nag.
Saa nga jox ko garab saa dara.
Waaw, non, su boobaa sëriñ bi mooy jël ay garab yi boppam, maanaam indi ay firnde boppam, maanaam wane ne mën naa faj kii. Lam jox kooku su ko jëfandikoo firnde la ci ne kii ab fajkat la. Nekkul ne nag sëriñ bi mooy choisir boppam. Comme tey niñ def, niñ organiser lu baree bari ci biir réew mi rek, noonu la ñu war a organiser.
Ñu jékki-jékki rek teg lu mat fukki fukki domaine, jékki-jékki rocc benn ci saa si jox suñu Seexuna.
Waaw, jox la, waa ne la fajal ñu nangam, ne la
Mais néew kàttan la mooy secret bi?
waaw.
Waaw, man sax du ma ci gis sax leneen lu bees alaaj sàppali.
Muy
Mooy gars yi léegi bàyyi nañu sunguf si. Mais dama ci gis ñaari phénomène yu grave. Mooy chocolat beeg, sirop beeg, pompe beeg, ak ñi nga xam ne ak fas kese la ñu yor. Ne fas gi dañu ko doon, dañ ko nangam, fas gi ku ko takk doo tële. Loolu bëgg naa ñu yaatal ci def la part des choses.
Waaw, xam nga man dama baaxuwul di critiquer tey comme mbirum jàmbur wala affaire yooyu, ndax xam nga tey bu nit yoree ak fas di ca wax, nga génn wax dara ca fas googa, du jàpp ne yow wane xam-xam moo la tax a jóg, waaye day jàpp ne
Mais c'est vrai, yow am nga xam-xamu fas. Bu fekkoon fas gi lu authentique la, bokk nga ci ñu koy njëkk am.
non, xam nga du loolu. Yàlla mbiram dafa yaatu. Ni ma mënee may man ma xam lii, noonu la ma mënee xañ ma xam lii, kee xam ko. Loolu bokkul ak xam-xam bi nga xamante ne si maanaam nit daf koy jàng. Fi mu ne ak may day am. Maanaam sëñ buur mi taxaw, maanaam mën naa am tey aajo, maanaam aajo joo xam ne bis bu ma dalee benn faatixaam moo koy faj. Benn faatixaam boobu du ko faj, mën naa am fadam mii benn bismillahi rahmaani rahim mooy faj aajo jooju.
Dëgg la loolu.
Su ko defee am na koo xamante ne si rek benn baatu bismi rek jëgul muy àgg ci turu Yàlla wi, jëlul muy àgg ci yërmaande, jëlul muy àgg ci aji fayantoo ji, waaye tàmbali gi mu tàmbali turu Yàlla rek mooy faj aajo jooju. Su ko defee nag kon su nekkee ne maanaam mbirum yooyu nga xam ne mbirum baatin moom dañ koy teg ne ñu waxtaane mbirum zahir mooy xam-xam. Nit ki tey su néewee kàttan, boo ko xoolee dafa am lu ko sabab. En général la majeure partie foo fekk koo xam ne dafa néew kàttan, nga laaj ko lan moo ko teg, bu la waxul ne la dama doon faye sama bopp, mën naa am fi muy nekk dafay sedd trop, way laa muy lekk lekk yu bon yoo xamante ne si, wala muy xeetu rab, ñett yi dafay daje ci mbiram, te loolu moom dana ko xamal boppam.
Te dellu si waat ci li nga wax nga ne rab nekk fu sedd lool ak lekk bu bon.
Ndax su boobaa dana waa rab dana koy waral, nekk fu sedd lool dina koy waral. Comme tey moodu moodu yi en général ñaare koo ci gis na baal ci kàddu gi, suñ demee tukki buñ ñëwee rek affaire boobu mën na leen dal.
Waaw, ñu ci bari loolu la ñuy jàmbat sax.
Fekk ne du ka ne dañoon fooyee seen bopp wala affaire yooyu, mën naa am ay nit ñu sell la, ñu jub lañu, waaye réew mi ñu nekk moo sedd sedd boo xam ne seen deret ni mu war di circuler, buñ fonkul entraînement trop trop rek loolu mën na leen, parce que deret ju dee ji nga xam ne day wàcc mooy dem ba dajee ci awra bi. Su ko defee nag deret bu normal bi mooy ndox mu normal mi du mën a génn. Su ko defee téye gi mu koy téye nag mooy delloo awra bi. Su ko defee awra bi maanaam day mujj di jëmaat suuf, di jëmaat suuf, di ndaw. Nga gis tey bu ñu ko joxoon benn produit, maanaam mu ko ciy diw, day gis ne maanaam bu produit ba normal day gis ne affaire bi da koy tawwi.
Muy jóg, muy kii, muy saw saw mu baree bare. Su ko defee yooyu noonu mën na dem ba faj ko. Am loo xamante ni si itam lu muy jëfandikoo la, nga xam ne maanaam day dégager affaire bi normal, mu génn.
Mais mbiru pompe bi, noo ko gisee? Pompe yi xew na, chocolat yi xew
Non, yooyu non, yooyu moom ay danger la yoo xamante ne si maanaam kenn mënu ko misaal.
Ndax nekkul ay danger? Ndax nekkul danger?
Am na yu bari yoo xam ne nit ñi dañ koy utiliser, ñi ci pharmacie yi lañ koy jëlee, ñi sëriñ si ñooy togg seen ay garab jaxase ci ay nangam ak nangam. Moo tax daal xam naa ne moo tax la majeure partie ñi nga xam ne dañuy toog di faj, nga gis ci koo xam ne dafa am cabine, ubbi bërëb ne man fii laa nekk, fii laay fajee, su ma la fajee boo gis résultat ñëwaatal fii, maanaam yombul.
Léegi man Alaaji Fadam, fi ma bëgg dem jëma deuxième point. Si jox da nga yombal rab, faju rab ba yegg ci sax nga di ko maye. Rab, yenn ñaankat yi dañ naan duma ko def ndax samay at, duma ko def ndax sama njaboot, duma ko def ndax li muy laaj. Boo xoolee ñuy ñaanal Yàlla ci wàllu rab, condition ya dafay metti souvent.
Waa sëñ,
Te ma dolli ci deuxième question.
Waaw.
Mooy lan moo tax base faju rab li ci ëpp, bu fekkoon ne 10 nit a ko am, juróom-ñeent yëpp ay jigéen lañ?
Waaw, et puis man yombal gi mu ko yombal sama moo ma jaaxal quoi, yombal gi.
Non, xam nga man moom cadre góor ak jigéen du ma sori ci côté boobu, ndax xam-xam moom fu nekk la ko mën a Yàlla def, dafa aju ci nit ki.
Waaw. Non, comme te ñi ëpp ñi rab yi, li rab ñi muy dal.
Ah waaw, ah d'accord, ok, waaw, loolu moom dëgg la, dinaa ñëw ci li ko sabab.
Jigéen la. Waaw. Waaw.
Léegi bu nekkee sëñ buur li mu wax, xam nga gàtt, maanaam gàtt xam-xam, wala nga tàmbali di def dara rek, Yàlla tàmbali ci ubbi rek nga yemale foofu sa gëstu, danay tëj lu baree baree bari ci mbirum doomu aadama.
Kon xam-xam daf la jaral.
Waaw, ñun ba fi mu nekk nii xam-xam dañoo bokk ci ñi nga xam ne ba fi mu nekk nii may wax yow dañ koy jàng. Waaw, maanaam duñ ko mas a kaamil, ndax bu njëkk da nga daan gis mag ñi kenn dadaa jug pour dem ci sanc ab dëkk. Bu demee balaa sanc, maanaam benn sunguf la fay def wala benn reen la fay samp, mbooleem rab ya fa nekkoon yëpp dañ koy abal ak jinne yi.
Dëgg la, dëgg la,
Te pourtant garab yooyu ñu daa utiliser ak sunguf yooyu ñu daa utiliser, jële juñ ko Côte d'Ivoire, jële juñ ko Abidjan, jële fii ci réew mii lañ ko jëlee.
d'accord na.
Te garab yooyu mi ngi fi ba tey. Am na ñoo xamante ne si ba tey maanaam ñi ngi xam-xam yoo xamante ne si tey seen garabu sunguf yi ñu am, buñ boo doon dox buñ ci bee sarang buñ ko ci wiseet mu newi.
Dëgg la.
Mais yooyu lu ñu jàng la, lu ñu xam la. Su ko nit ki jàngul nag mën naa sonn ci xam-xamu garab. Tey ca misaal ñun boo ñëwee suñu cabine, ni nga xam ne noonu la ñu wutee garab ci wàllu sunguf, ci wàllu sangat, ci wàllu faj rab. Tey damay xool garab goo xam ne bir na ma ne maanaam day faj rab, 10 xeeti garab ak benn yoo xam ne boroom xam-xam yépp d'accord nañ. Ma woo ëppal ba mu ñëw, maanaam koo xam ne xam naa ko, xam na ma, ñu ma ko yónni, bu ñëwee ma fay ko spécial, mu wutal ma garab yi nga xam ne moom laa bëgg ak lu ci ne nañ koy wutee ak lu ci ne lam laaj. Yii ci naaj lañ koy wut, yii ci ker lañ koy wut, yii ci guddi lañ koy wut, yii boo koy wut doo sol yére, yii boo koy wut gannaaw nga koy boo demee bay dagg gannaaw nga koy jëlee. Yooyu yëpp tegtal yooyu yëpp ñu jox ko ko. Su demee bu ci nekk itam buy dem bu ci nekk dañ koy bind jox ko ko. Nga xam ne su ñëwee bàyyi si ñun garab gi boo ko gisee rek gis nga lu baax ak lu baaxul, saa boo ko gisee rek da nga ko xam. Tey sa kii buur bu ñu la joxoon garab mu war laa faj, Yàlla xam ne ne boo ko téyee rek maanaam leer gi ci jëmmam day mel ne da la koy wax,
Waaw.
Sa xol lay nangu sax.
sa xol da koy nangu. Waaw, mais yi saa ngis koo xam ne dañ ko yónnee ay garab, automatiquement affaire bi egseegul sax mu ne bu ko CP bi di woo naan ko egsi na sax peut-être du ko faale, parce que dem na ba xam ne lii nii mbiram nangu ko.
Mais man
Léegi nag bu ko defee nag
Waaw, léegi laaj bi lay leeral parce que point bi nga souligné fanam dafa essentiel.
fu may duggaat. Waaw. Waaw, lan moo tax léegi base rab jigéen ñi la?
Jigéen ñi la daanu bopp buy metti bu timis xose ba jot ngay bëgg a dee, tee sa buttu njurukaay, doo am doom, munoo sëy.
Waaw, parce que yi nga xam ne rab daf ko gën a bañ yépp, jigéen ñi ñu ëpp luñ koy def. Parce que léegi tey jigéen ju ci solowul génn say awra ci mbedd mi, mooy média bi, mooy TikTok bi, jàpp nga ne yow solowoo.
Waaw, expose sa bopp.
Boo solowut dóor ko ci istati bi ñëpp di ko gis, jàpp nga ne yow solowoo. Te bët yooyu di la xool, xamoon nit a ngi ci, jinne ngi ci, dëmm a ngi ci, rab a ngi ci. Maanaam contact yooyu nga yor, nit a ngi ci, jinne ngi ci, dëmm a ngi ci, rab a ngi ci, te yow xamoo.
Dëgg la.
Maanaam ñoom ñoo gën a poñe àdduna, surtout tey bu événement jotoon rek, tey fi mu nekk nii tabaski gii di ñëw rek, da boo ko évalué da ngay xam ne du dara ci nit ki pour mu def ko, mais sars yi la jigéen ñi bëgg a teg rek fi mu nekk nii da ngay xam ne sa bopp maanaam moytu la sax ngay nelaw nelaw ba yandoor wala ngay tëdd di jaaxal.
Loolu point boobu am na solo bu damay dugg ci beneen point bi may duggaat.